Matar, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay du.
Ci loo ne?
Sant Yàlla, di góorgóorlu rek.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, comme d'hab, alhamdulilah, vraiment ñu ngi si jàmm.
Ndeysaan, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, noonu la demee. Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa leen di bëggee yéen ñëpp di ñu seetaan à travers B Pro Média. Di leen wax ni si télé bi bu leen ko di tardé, ndax ay actualités yu am solo lay diffusé. Da leen ko bàyyi xel bu baax a baax, di ko topp. Ndax ñii ñàkk leen seetaan wóorul. Di bëggee Sénégal yëpp, di bëggee àdduna, di bëggee population Grand Yoff bi ma dëkk, juddoo fi, yaroo, màggee fi. Di wax ni Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Di ñaanal président Diomaye Faye, Yàlla na yéen bi oyof, moom Ousmane Sonko. Ndax bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, ndax Sénégal ñun ñëpp la. Di nuyu sam père Bourguéwal, di la nuyu yow, di nuyu waa équipe bi yëpp, équipe technique bi yëpp, maa leen siyaar gars yëpp.
Ndeysaan. Matar Guy gi nekk fi nga xamante ni mooy président association boobu ñu wax, ndeysaan.
Mouvement de lutte contre le banditisme et la violence.
Mouvement De lutte fii si Grand Yoff, nga taxawal ko, mu metti trop trop trop. Matar, bi la affaire bi di dab, mi ngi la dab sa kaso ba. Nga toog di xalaat, nekk si ñeenti miir, ne man pourquoi pas fii waruma fi mën a bañ a dellu si waat. Ñëwaatal ñu si fay bi ni mu demee ba tax na tey nga génn bàyyi li nga doon def.
Waaw Doudou, xam nga li ma waxoon sànq rek, mooy si loolu laay rebondir, mooy tubaab danaan après la pluie c'est le beau temps.
Lay dëgg la.
Mooy su tawee ba pare da ngay gis day neex, temps bi day neex, temps bi day neex, climat bi neex. Loolu mooy waral nag àdduna lépp misaal la. Nit noonu nga war di toogee di xalaat, nekk nga si tolof tolof. Pour man, nit nga, jeune nga, da ngay xalaat, yor nga xel di réfléchir. Mais xoolal tolof tolof bi bu jeexee, nan laay fexee ba mu jeex, te bu jeexee dootuma fi ñëwaat.
Ndeysaan.
Mais loolu man si loolu nag laa nekk, toog si di si jàng, di si xalaat, di si enjoy. Xam nga benn moment, xam nga ma jeeg saa sama xel jox ma nag ma ñibbisi. Pourquoi pas li ma dund mu nekk ay at si kaso bi, ma partagé ko ak samay morom, conscientiser leen, waxtaan ak ñoom ba nga xam ne ñoom dinañu moytu à ce que ñu bañ a dugg si lu mel noonu. Noonu la demee.
Tey bu boo suñu doon ñëwaatal bi nga nekkee ci kaso bi, naka nga def ba tax na nga fàtte affaire yi, ne man su ma génnee dinaa bàyyi?
Waaw, lu tax? Parce que maa ngi gis ay exemple, di gis samay morom yoo xam ne dañuy dem taxaw tribunal, ñu leen tëj ay 15 ans, ñu leen tëj ay 20 ans. Xam nga si ay problèmes yi ñàkk fayda. Man ma xam ne tamit bi ma njëkk a bi ma gën a jàpp nag mooy dama xam ne jël alal jàmbur du ndam. Jël alal jàmbur, képp ku koy def di ko ndamoo, daf fekk da nga xamul rek. Loolu du ndam. Même bu fekkee police jàpp la, dara jàpp la, Yàlla suñu Borom mi ngi yor ay bëtam di xool, te tôt ou tard da nga koy gis. Mosoo gis si àdduna ku liggéey lu baax am lu bon, ku liggéey lu bon lu bon ngay am, ku liggéey lu baax lu baax ngay am. Noonu la demee. Loolu nag laa xalaat, ma xam ne man mii lii du sama cër, fii du sama place. Man je suis appelé à être père de famille responsable. Man dama li may wax gars yi rek, ñun jeunes yi dañoo war a yéeg si avion yi, dawal si oto yi rafet yi comme ñëpp, tabax si kër yi. Noonu la demee.
Moment yooyu bu mu lay fekk, lan la? Da nga julli ñaari làkk, ñaari ràkk, ñaan ko, wala lan la? Lan état boobu, ban état la la fekk?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Dama toog benn moment, affaire bi traumatisé mu nekk sama bopp, nekk loo xam daf ma metti. Chaque jour may gis li ma gisoon. Saa yeewoo kaso, li nga gisoon ngay gisaat. Ma toog ba guddi, ma jàpp ba set, julli ñaari ràkka, jàkkaar ak suñu Borom, ñaan ko ne ko maa lay ñaan nga setal sama xol. Li nekkoon si man si fit ak affaire bandi ak jël alal jàmm ak ñeme, dindi ko, tegal ma ko ne ndax daf may yàkkal. Si loolu nag laa décidé ba génn si kaso bi, changé, nekk beneen nit. Ndax kaso, su ma déggee ñi ñi naan day yàq, daf may jaaxal. Kaso ku muy yàq mooy ku bëggul dara. Ku bëgg dara dëgg nga nekk nit, kaso day defar, kaso du yàq. Maa ngi nii Matar Guy, kaso bi ma defar ba mu ne cocc. Man xanaa ma réinsertion sociale kii administration pénitentiaire si man la feeñee.
Ndeysaan.
Waaw, si man la feeñee. Man maa ko génne teg ko si kaw table bi, wane ne kaso day defar dëgg dëgg dëgg, bu dee nit nga, bu dee gor nga. Noonu la demee nag.
Tey nga jël benn initiative di ko doxal, mu metti loolu, yow kese nga weet si, est-ce que am na ñu la siy jàppale?
Waaw, metti na trop moom. Man moom vraiment actuellement moom li may dund metti na, parce que même bu dul dara sax, population bi ñu bëri dañ ma boycotté, parce que sama yenn moroomu jeunes yi sax neexatuma leen. Ñenn ñi su ma amee combat sax duñ nangu ñëw, ndax li ñu bëgg ma bàyyi la ñu def ko, loolu jaaduwul. Xam nga tam nit ki soo koy bàyyi, da nga koy bàyyi si lu baax. Mais nit ki bu la nee kaay sango, xam ne sa taar la la bëggal. Xam nga mu metti trop. May woote jàmm, non violence, non banditisme biir Grand Yoff. Ñi ñi toog di ma seetaan, dafa dama si wéet, te loolu pour man c'est anormal ma siy wéet. Gars yi war nañ ñëw ñu ànd, xam nga liggéeyandoo ko, dox defar suñu gox mu rafet comme yeneen gox yi, ndax Grand Yoff ku ñu gënul kenn gënoo ñu. Ah.
Wallaay dëgg la.
Noonu la demee.
Ñaata at nga tëdd prison?
Waaw, kaso bi nag man dem naa prison quatre fois, mais sama dernière kaso bi ma def fa 5 ans ferme, 1er février 2018 ba 1er février 2023 may soog a regagné sama liberté. Mu nekk loo xam daf ma metti tuuse ma. Xëy na nag moment yooyu la Yàlla doon xaar pour jubantiwaat ma, defaraat ma, ma nekkaat beneen Matar Guy gi. Noonu la demee.
Ndeysaan, looy wax jeunes yi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel di la topp?
Waaw, jeunes yi di leen waxaat rek, banditisme amul sens, banditisme yëfu dof la.
Nit ñi dañoo war a ku si nekk na nga xam ne suba da nga war a yor kër, yor jabar, yor doom, te da nga war a réussir. Barke Serigne Touba, réussir kenn moom ko. Yàlla milliards yi mu yor du pour ay mala, du pour ay leen, pour nit ñi la. Kon jeune bu gëm sa bopp, gëm ne boo liggéey da ngay am, da ngay am. Mais boo gëmul ne boo liggéey doo am, doo am. Dëkk bi li muy metti pendant des années ngay dégg nit ñi di kaas, gouvernement bi arrangé wuñ, gouvernement bi arrangé nañ, nit ñi ngi liggéey te ñi ngi am. Tu es toujours au boulot te jeune nga comme ñun. Comme gars yi, bu la neexoon nga dem defe naka sulul noonu, techniciens yi noonu, keneen ak keneen, mais defu leen ko. Mais dalay loolu moo lay wax ne teraanga doomu aadama liggéey rek koy jox. Sa morom jeunes yi, maa leen wax, képp ku si gëm sa métier da ngay am. Gëmal sa bopp, liggéey. Liggéey rek mooy may. Noonu la demee, te lu baax mooy lépp. Te même bu dul dara, sa papa ak sa yaay say nawle lañ. Foog nga xam ne tamit àdduna nekkul yow kese. Tu es dans une famille, am ngay sœur, am ngay frère, am nga papa, am nga yaay. Kon na rafet, lépp looy def xool ko, ndax ñooñu say nawle lañ.
Dëgg la.
Te àdduna suba dafa am. Suba boo fi jógee, woy bi ñu la war a woyal, waxtaan bi ñu la war a waxtaanee. Noonu la demee, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Matar Guy gi, ñu bàyyi la rek nga tàggoo. Rafetlu nañ li nga xamante ni moo doon invitation bi tey.
Waaw, noonu la demee. Man leen di santaat bu baax, di leen gërëm yéen waa Bprod Média, di leen kontaanee, di leen wax ni si télé la boo xam ne ñàkk koo seetaan wóorul.
Wallaay dëgg la.
Ndax assurance ngeen vraiment. Te maa ngi lancé appel aussi tamit ci PDG Bamba Mbow, mu nekk koo xam ne moom mooy président global bi kii global Sen Vision Plus, Sen Vision TV bi nekk fii Parcelles.
Sen Vision Ok.
Mu nekk koo xam ne dafa jël initiative boo xam ne di former jeunes yi si garde rapprochée. Moom la ñuy def temps yëpp arène nationale, muy créer ay séminaire di waajal formation.
Boobu dégg naa ko.
Noonu la demee. Kon loolu il va falloir jeunes yu bëri ñëw bénéficier aussi. Parce que ku si am sa part professionnelle, sa carte professionnelle, di nga mën liggéey partout dans le monde, c'est international. Comprendre? Kon loolu initiative la boo xam ne ñu ko si remercier, di ko si ñaanal Yàlla na réussir. Jeunes yi nañ ñëw wuyu ko si, bokk si en masse, parce que seen avantage. Noonu la demee. Di leen sant, di leen gërëm, di gërëm waa Sénégal yëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal population Grand Yoff, Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Jërëjëfati.
Noonu la demee, merci.
Kontaan nañu, jërëjëf.